Nekk au pouvoir yëpp, nit ñi di leen critiquer, bi ñuy jël position bi nga nekk nii, yéene bii la ñu amoon. Donc Non, xaaral, non, El Hadj, non, xoolal li loolu moom, loolu amul dara loo ciy wax.
Déet, Pape, xam nga ni ku nekk.
Wax dëgg Yàlla, loolu Non, xoolal.
loolu am naa ci lu may wax, xam nga am naa ci lu may Xam nga la moo tax?
Non.
Xam nga la moo tax am ci lu may wax?
Non.
Xam nga la moo tax
Non, loolu moom réalité la, loolu xam nga ko.
Waaw, dama ne, non, Waaw, dama ne.
Macky Sall amul lu mu waxul nit ñi ci lii laay def muy lu baax lii.
Waaw, dama ne.
Non, loolu moom kenn waxatu ko.
Waaw, dama ne.
Waaw, loolu moom kenn waxu ko.
Waaw, dama ne. Xam nga ni ku nekk, Pape.
Waaw, loolu moom kenn waxu wax dëgg Yàlla.
Nit ku nekk, Pape, da nga koy may aussi, nit ku nekk da nga koy may li mu doon. Xam nga man Malick Gakou laa tudd. Man musuma wax ak Sénégalais yi lu dul dëgg. Musuma defal naa ko rek damay wax.
Waaw, mais d'accord, El Hadj, yow tam Waaw, mais li nga bëgg a wax nii, wax nga ko wax vraiment.
bàyyi ma jeexal. bàyyi ma jeexal nag. xam nga yow aussi, yow li nga bëgg a def. Déet, da nga bëgg, dama ne da nga ne man sama yéene bu neexee Yàlla dinaa ko réaliser. Pour defaraat Sénégal.
D'accord, incha Allah, loolu bu amee moom, loolu bu amee dina baax loolu ci Incha Allah bu amee dina baax.
Mais yow xam nga ne day am. Yow xam nga ne day am parce que xam nga ne yow man du ma nit kuy wax lu ma dul def.
D'accord. El Hadj, l'affaire Bassirou Diomaye Faye tey nekk na débat, nekk na actualité. Candidat la, mi ngi ci prison bi, ñu ngi wax lu jëm ci liberté provisoire am, mu fekki fa Ousmane Sonko son leader, mu nekk tey difficulté bu doy waar ci ex Pastef. Ban gis-gis nga am ci loolu?
Non, Bassirou Diomaye Faye, c'est un candidat validé par le Conseil constitutionnel. On doit lui accorder la liberté provisoire, c'est tout. Aw ma ci beneen gis-gis. Dafa war a dugg ci joŋante gi, bokk ci élection yi, def campagne comme ñëpp. Man loolu aw ma ci benn xel ñaar. Dès lors qu'il est candidat, dañ ko war a génne mu def campagne. Sénégal yi tànn président bu leen neex. Loolu mooy sama point de vue ci loolu.
D'accord. Ousmane Sonko toujours en moom mu nekk toujours.
Même chose, Ousmane Sonko dafa war a génn parce que fu mu nekk du place am. Maa ngi koy nuyu au passage parce que Ousmane Sonko, yow yaa gën a xam ne j'ai les meilleures relations au monde avec lui. Suma rakk la, suma xarit la. Lii mu nekk nii neexuma, du ma sañoon tey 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 këram lay fanaan. Te ñu ngi xeex lépp. Xam nga Ousmane Sonko, man maa ko mujjee ànd ak moom ci opposition bi. Wax ji li muy bëri yëpp ak yow mi doon wax yeneen wax, Ousmane Sonko maa mujj ànd ak moom ba ñu jógee tribunal, ba ñuy dugg ko dugal ci auto gendarmerie, man ak moom ñoo ci nekkoon, ñoo ànd dem këram. Ba ma jógee tribunal ba ñuy jàppee ci dugal ko ci auto gendarmerie, man ak moom kese ñoo fa nekkoon. Ñu ànd dem ba këram, fa laa toog jour boobu 4 heures la ñu déposé këram gendarmerie, balaa toog ba 20 heures. Donc maa ko mujjee gis pratiquement ci ku jegi. Xam nga foofu la jógee feebar, après ñu dem fële ñu jàpp ko, ma dem fekk ko Ziguinchor. Donc Ousmane Sonko suma xarit la, suma rakk la, mosuñu am benn xaar ma Yàlla. On a les meilleures relations au monde te lépp loo xam ne xeex la pour que Ousmane Sonko am jàmm, def naa ko. Te wax naa fii Sénégal ci télévision ne képp ku yàqal Ousmane Sonko du ci Malick Gakou ngay jaar. D'ailleurs, au-delà de Ousmane Sonko, Karim Wade mii bañ ko fi jàppee xeexal naa ko. Khalifa Sall bañ ko fi jàppee, yow gis nga ne pendant 2 mois maa ngi woon tribunal. Man dama yaakaar ne képp koo xam da nga nekk Sénégal ci ku jegi am tolof tolof yii nga am ni, dama lay taxaw, dama lay jàppale, te loolu mooy sama cër, te loolu laa dox. Ousmane Sonko, encore une fois, suma rakk la, xeex naa lépp lu ma mën def naa ko pour que Yàlla génne ko ci li mu nekk, mu dellu këram. Bu ma sañoon aussi mu bokk ci élection yi.
D'accord. Bonne gouvernance moom, wax dëgg Yàlla, ci programme ni ñu la déggee am nga ci yéene bu am solo ci wàllu yoon itam, parce que foofu la ñu bari di sooxee. Ndax am nga ci programme boo xam ni dina soppi lu bari ci li jafe-jafe yi nga xam ni askan wi dañ koy jànkoonte?
Xam nga Pape, pour bonne gouvernance ak ku mën di nekk ak ay déclaration d'intention d'un candidat ak ku mën di nekk, da ngay xool jëfu démbam ak waxu démbam ak jëfu teyam. Quand je dis que moi je suis un homme libre et indépendant, set loxo, gérer, ñu audité ma te kenn mësuma jàpp.
Non, mais particulièrement dama la laaj aussi ci wàllu yoon.
Léegi dama ne loolu moo tax ma ne la. Ma am droit ne man li ma wax Sénégalais yi dinaa ko def. Bu neexee Yàlla du ma gagner élection le 25 février. Justice bi, la justice doit être indépendante parce que man dama signé le pacte des assises nationales, dama signé les recommandations de la Commission nationale de réforme des institutions. Te loolu li mu wax lu simple la. Li ci ëpp solo mooy bànqaas bi ci ëpp solo mooy le Conseil supérieur de la magistrature. En tant que président rek du ma ko jiite.
Dootoo ko jiite.
Parce que on va mettre en place une cour constitutionnelle te ñi koy jiite mooy ñi nga xam ne ni ñoo war a xam loolu. Parce que président de la République n'a rien à voir avec la justice. Warul dugg ci justice bi di jiite justice bi. Bu ëllëgee même bu dee dafay def lu jaadu, nit ñi dañ naan président bi dafa far wala lii lay def wala lii lay def, parce que mënoo yore carrière magistrat yi ba pare nekk un homme neutre. Loolu moo tax bu neexee Yàlla du ma jëlee réew mi, dootuma jiitati Conseil supérieur de la magistrature.
Merci.
Et c'est la réforme majeure qu'on doit faire. Mais au-delà de cela, man dama yore bëgg-bëgg def coalition de la vérité et de la justice.
Doo dégg ñu ne Malick Gakou wax lu dul dëgg de. Doo dégg ñu ne Malick Gakou ànd na ci lu dul dëgg. Doo dégg ne Malick Gakou mënul liggéey. Doo dégg ne Malick Gakou jëriñu Sénégal. Boo gisee ma ne la Sénégal yi bu ñu bëggee fal président bu bëgg liggéey réew mi, mën a liggéey réew mi, am xam-xam liggéey réew mi, jàng lu ñuy liggéey réew mi.
Nañ la fal.
Bopp dañ may fal, parce que amul benn candidat ci candidat yi koo mën a teg nga ne Malick Gakou fa mu dëkk. Tey jii candidat boo jël laaj ko fa mu dëkk. Man boo demee Guédiawaye tey jii, xale yu ndaw yi sax boo laajee ni Malick Gakou président la, parce que fa ma dëkk damay gagner sama bureau de vote, damay gagner sama centre de vote, damay gagner sama commune, damay gagner sama département. Ñaata candidat ñoo ko mën fii? Parce que dama jëriñ sama askan. Te bu ma damay nekk président parce que j'ai 35 ans, am naa xaalis? Déedéet. Bala maa nekk ne damay laaj. Bala maa laaj bala maa laaj Bala maa laaj askanu Sénégal.
Loolu gañewul réew de, li nga wax ni gañewul réew de. Mais li nga wax ni gañewul réew de.
Waaw, dama ne, waaw, dama ne.
Li nga wax ni gagné bureau de vote, Gagné centre, gagné département.
Waaw, xam nga waxuma luy gagné réew. Waxuma luy gagné réew, dama ne la Non, waxuma luy gagné réew. Dama ne la Waaw, dama ne.
Non, man maa lay wax aussi. Li ngay wax nii.
Waaw Pape, xanaa rek ma bàyyi ma.
Mais li nga wax ni gañewul réew de.
Waaw, dama ne. Ma ne bala ngaa gagné réew.
Ok.
Ma ne bala ngaa gagné réew, wuyu ma, da ngay gagné sa gox.
Non.
Xam nga tey jii candidat boo xam ne Waaw, dama ne man de dama yaakaar ne.
Non, non, non. Mën ngaa gagné réew te doo gagné sa Mën ngaa gagné réew te doo gagné sa gox. Voilà.
Dama yaakaar ne.
Gagné réew.
Dama ne dama yaakaar nit bu ñu nee baax na, mbokk yaa ko wax.
Waaw.
Nit bu ñu nee baax na, mbokk yaa ko wax.
Ah, d'accord.
Man de du ma naree gagné Sénégal te gagné wu ma sama dëkk, Yàlla bu ma gagné Sénégal. Man dama yaakaar ne pour nga gagné réew, da nga war a gagné sa dëkk. Sa waa dëkk ñoo la war a jàppale, ngemb la pour nga gagné Sénégal. Waaye bu dee da nga nekk candidat dëkk Ndar wala nga dëkk Ziguinchor wala nga dëkk Tamba, Tamba ga nga dëkk mënoo ko gagné, say mbokk wootee luñ la, Sénégal wooteel la, boobu président Yàlla ñu ci Yàlla musal, parce que président boobu mooy président bu jëriñu askanam. Man dama toog nekk xale Sénégal, juddoo ci réew mi, màgge ci réew mi, musuma sàcc alalu réew mi, set wecc, liggéeyal Sénégal, ñàkk sama liggéey, sama liggéey mu bokk askanu Sénégal. Loolu moo tax sànq nga ne bi ma nekkul maire Guédiawaye ñu mere ma. Pourquoi? Parce que dama jëriñ Guédiawaye. Dama ñibbi Sénégal fekk division Guédiawaye nekk division régionale, ma xëcc Guédiawaye yóbbu ko ba division une, yóbbu ko ba ligue professionnelle, dépensé fa des millions. Sport Sénégal amul lu ma fi deful. Du Guédiawaye rek, fu nekk laa dimbali ci Sénégal. Amul benn coin Sénégal boo xam ne nii xale yi Sénégal dimbaliwu ma leen. Amul benn artiste Sénégal boo xam ne dimbaliwu ma ko. Amul benn secteur de la santé, région bu nekk wax naa la sama fondation dina fa def xaalis. Te loolu xaalis boobu fu ma ko jëlee? Sàcc ma ko. Fii kenn gënu ma fi set loxo, kenn gënu ma fi mën a liggéey, kenn ëpp ma fi expérience. Ba pare li ma def kenn defu ko. Loolu moo tax ma ne la bu dee Sénégal dañu jël profil, dañu bëgg lu baax, bëgg ku jub, bëgg ku mën a liggéey, amul benn candidat ci 20 candidats yi koo xam ne ni mën na def li Malick Gakou def, amul.
Très bien Malick, lii xanaa amul luñ ci teg nag, ñu mën a ñemale fii émission bi.
Déedéet, bu la neexee ñu continuer. Man li ma bëgg rek mooy, li ma bëgg rek mooy, li ma bëgg rek mooy Li ma bëgg.
wax ni kay. Li nga wax ni moom ay la yoon am moo dara luñ ci mën a teg.
Mais li ma wax ni Pape, Li ma wax ni Sénégalais yi Sénégalais yi ñu ngi ñuy déglu.
Li nga wax nii. daal grand. Bàyyil ñu.
Sénégalais yi ñu ngi ñuy déglu. Dama ne Pape, Sénégalais yi ñu ngi ñuy déglu.
foofu. Waaw.
Waaye li ma wax ni yow. Yow mii sa bopp Pape Ngagne Ndiaye. Yow xam nga nitu dëgg nga. Xam nga ma, ñoo màggandoo ci banlieue bi. Xam nga mu baax a baax.
Maa ngi ciy góorgóorlu de.
Dama ne yow xam nga mu baax, yow xam nga ne yow ñoo màggandoo ci banlieue bi, dëkk ci banlieue bi.
ci li ma
Yow xam nga ne man du ma nit ku wax lu dul dëgg. Xam nga ne man damaa dimbali sama askan. Xam nga ne banlieue ba ma dëkk, ñu dëkk fa ñu ñaar juddoo fa. Buñ boo nee Malick Gakou jëlal ku baax la, ku jub la, ku mën a liggéey la, ku dimbali askanu Sénégal la, musuma sàcc alalu réew mi, kenn gënuma set. Système politique Sénégal bi nga xam moo fi nekk nag depuis l'indépendance, dama ko yàgg a xeex. Man musuma jëriñ système politique Sénégal. Amul benn nit boo xam ne mën na wax ne Malick Gakou système politique musa ko jëriñ dara. Waaye nag am na question yoo xam ne nii c'est des questions fondamentales sur lesquelles je suis intransigeant, mooy la défense des intérêts du Sénégal. Et la défense des intérêts du Sénégal passe par le fait que da nga nekk un homme libre. Pape, man bokkuma ci lobby, bokkuma ci franc-maçonnerie, bokkuma ci benn lobby boo xam, parce que xam nga Sénégal dañuy wax ne tout le temps bu dee da ngay politique da ngay bokk ci lii wala nga bokk ci lii. Amul benn doomu aadama Sénégal ak ci àdduna bi bu mën a wax Malick Gakou bokkoon na ci lobby.
Ñuy wax gay parti nag.
Mais xam nga loolu Pape, ay waxu caaxaan lay tamit. Xam nga loolu Xam nga loolu.
grand parti, gay parti. Xam nga yow yaa bëgg a indiwaat ay yeneen affaire quoi.
Xam nga yow, xam nga ku wax grand parti.
Non, attends.
Dama ne xam nga grand parti. Xoolal, xam maa ngi takk nii Gakou président.
Non.
Waaw, dama ne wuyu ma, dama ne. Xam nga Pape aussi d'abord dama il faut qu'on soit sérieux aussi.
mais Waaw, mais allez-y.
Non, il faut qu'on soit
Mais yow yaa bëgg indi bëgg fi indi leen bokkuma ci lii, bokkuma ci lële.
Parce que c'est la vérité. Parce que c'est la vérité.
Bokkuma ci benn lobby, bokkuma ci benn loge, bokkuma ci franc-maçonnerie.
Parce que c'est la vérité. Parce que c'est la vérité.
Lan moo ko fi indi?
Parce que c'est la vérité.
Ah mais voilà.
Waaw Pape, dama ne parce que loolu c'est la vérité. Man dama jàkkaarloog Sénégal yi wax leen ne leen sama loxo dafa set wecc. Nekkuma fi nag Waaw, mais bu la neexee Pape, dama ne la sànq.
grand parti bi fu nekk lañ ko dëkkal. GP bi fu nekk lañ ko dëkkal.
Dama ne la ku ma neex nga dëkkal ma ci gaalu xaj wala nga yekkal ma ci, waaye dama ne la Malick Gakou kenn du ko fekk mu yekk ci gaalu xaj. Li ma bëgg a wax mooy lan? Man sama loxo dafa set. Li ma bëgg a wax mooy lan? Mën naa liggéey, am naa expérience. Li ma bëgg a wax mooy lan? Jëriñ naa Sénégal.
Li ma bëgg wax mooy amul benn candidat bu ma ëpp ay compétences étatiques. Li ma bëgg wax mooy amul benn candidat bu jëriñ Sénégal li ma jëriñ Sénégal. Mais loolu moo am, Pape, te loolu dañ ko war a xam, dañ ko war a wax. Léegi nag Waaw, déet, wax naa ko, mais yow sa bopp yaa ma gën a xam loolu.
Léegi wax nga ko. Mais wax nga ko, El Hadj.
Waaw, dama ne.
Mais d'accord, mais Non, El Hadj, El Hadj, xanaa man ma wax ko, keneen wax ko, mais nga wax ko mu gën a leer loo xam lu ma la xam.
Yow yaa ma gën a xam Yaa ne saabu du fóot boppam.
Mais non.
Yaa ma wax fii sànq ne ma saabu du fóot boppam.
Non, dama ne.
Déet, yaa ma wax saabu du fóot boppam.
Mais d'accord, mais El Hadj.
Pape, yaa ma wax sànq ne ma saabu du fóot boppam.
Mais El Hadj Malick Gakou, xanaa lu ma la xam-xam nga war maa gën a xam sa bopp.
Waaw, mais yaa wax saabu du fóot boppam.
Waaw, mais non, ni ma déggee nga tàgg sa bopp moo tax ma wax loolu rek. Loolu olof la itam.
Dama ne, Xam nga saabu du fóot
léegi mais léegi non, léegi Youssou Ndour sax nee na léeg-léeg saabu fóot boppam da ciy baax.
Ah bon?
Youssou waa wax na loolu. Nee na léeg-léeg waaw, nee na léeg-léeg saabu dafa war a fóot boppam.
Waaw, maa ngi koy nuyu au passage, Waaw, léegi léegi nag maa ngi nuyu au passage sama mag, sama xarit Youssou Ndour, mais dama ne.
loolu c'est important. Donc kon baax na léeg-léeg Waaw, mais D'accord, El Hadj.
encore une fois. Est-ce que dama ne, xam nga lan ngay d'accord ci li ma wax, d'accord nga ci?
Waaw, d'accord naa ci.
Waaw, jeex na.
Merci beaucoup, jërëjëf mbokk yi, ma gërëm leen bu baax, gërëm la El Hadj, ma bàyyi la bu fekkee am nga message boo xam ni da nga koy tàggoo ak mbokk yi.
Waaw, maa ngi lay gërëm.
Jërëjëf.
Di la sant. Xam nga yow moom sa émission moom.
Jërëjëf.
Nii rek la mën demee.
Tout à fait.
Parce que sa objectif mooy sortir ton invité de ses gonds.
Jërëjëf.
Kon nag maa ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf aussi ci ni nga ma ko nangulee.
Waaw, parce que dama la ko war a nangul, parce que loolu aussi mooy mooy style émission bi.
parfois Tout à fait, dëgg la.
Te wax dëgg Yàlla war naa la ko nangul.
Dëgg la, jërëjëf.
Waaye ba bëgg wax rek ne au peuple sénégalais, le 25 février 2024 dañu war a fal président. Ma jàpp ne président bi ñu war a fal dafa war a nekk président bu bëgg Sénégal, dafa war a nekk président bu am expérience ni ñu yore am réew, parce que Sénégal sonn nañu, mënatuñ fi nekk di jàngaat ni ñu yore réew. Dafa war nekk président boo xam ne ni ku loxoom set, dafa war nekk président boo xam ne ni jëriñ na Sénégal, yërëm na Sénégal. Te loolu yëpp boo ko seetoo, man jaar naa ci loolu, jëriñ naa suma askan, jëriñ naa xale yi, jëriñ naa jigéen ñi, jëriñ naa ndaw ñi, jëriñ naa social bi, jëriñ naa religion bi. Lépp lu mu mës a am bokk naa ko ak Sénégal. Loolu moo tax tey jii ma tàllal sama loxo, tàllal leen sama loxo pour ñu ànd liggéey Sénégal. Liggéey Sénégal nag kenn mënu ko def te delluwaat Sénégal li nga xam ne moom la Sénégal moom. Te lan la Sénégal moom? Mooy d'abord nekk ci jàmm, suuxat diine ji, boole Sénégalais yi ñu ànd, alalu réew mi ñu delloo ko ci askanu Sénégal ba Sénégal ma da jëm kanam. Lii laay wootee pour que Sénégal voté ko le 25 février 2024. Man nag benn laa ci Sénégalais yoo xam ne nii ba may politique ba léegi kenn mësuma dégg ma wax lu dul dëgg, kenn mësuma vaar, maanaam sama waxu démb ak bërki démb mooy sama waxu tey. Donc li ma bëgg mooy réew mi juboo, nekk benn, ñu ànd liggéey Sénégal. Te loolu lu koy andi mooy am expérience, am gëm-gëm, am xam-xam, ba pare bëgg réew mi, yërëm Sénégal. Te ci loolu laa nekk pour que Sénégal jëm kanam. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Jërëjëf El Hadj Malick Gakou, jërëjëf. Émission bi, comme ni nga ko expliqué rek, man tam am naa ci mbégte bu yaatu, ndax li nga ko wax ci relation yi ñu am, loolu moom lu am la. Te seede li nga xam ni wax nga ko itam, lu ñu mën a seede la, parce que lu ñu fekke la, lu ñu gis la itam. Wax dëgg Yàlla, sa taxawaay ci réew mi, rawatina ci banlieue bi nga xam ni bokk nañu ko, muy Pikine, muy Guédiawaye, muy Thiaroye, loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax. Di la ñaanal itam yoon bi nga jël, Yàlla may la ci ndam. Yàlla moo yore ndam, su gënee ci réew mi, Yàlla na lu ko Yàlla defal.
Moo gën ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin, jërëjëf, merci beaucoup.